Wa in kaanu ndem nekk nañu rijaalan di ay góor yi kese nag juxi la kon defeef afdaluhum ka gën ci ñoom mimma ca la nga xam ne yël yi dana sasoog al imaam ilimaan ba wa juxi la te defeef min dooni yi ci yeesam an nisaaw jigéen ña wa sibyaanu xale yee nag muy gone ya min wara i zalika nekk nañ ci gannaaw loolee ilal xiblati jëm xibla. Bu fekkee ne ay góor kese lañ kon na ngay teg genn góor tegaat geneen tegaat geneen ni ma ko waxee woon léegi, waaye dañuy seet kañ defee ne moo ci gën, ne yàlla xam ko gën dëgg-dëgg, waaye kañ defee ne moo ci gën daal na ilimaan taxaw dend ak moom, ñi ci des nag nekk ca kanam kooka. Ni ma ko leerale woon léegi, bu fekkee ne ay gone yu góor am na ci ak gone yu jigéen ak ay jigéen ñu mag yépp mën na ca am, jàppal rek ne góor ñu mag ñooy tëdd ba noppi, xale yu góor ya topp ca, jigéen ñu mag ña topp ca, xale yu jigéen ya topp ca. Te noonu ngay tegaleel jëm xibla, nga xam ne mel ne bu fekkoon ne amoon na ay góor yu mag, ay jigéen yu mag, ay xale yu góor, ay xale yu jigéen, kon kay mujj ca xibla, maanaam kay gën a féete penku, mel ne moo jiite ñëpp, xale bu jigéen lay doon. Waaye nee naa la daraja ji tegaloowul noonu, sës gi ci ilimaan ji, ilimaan taxaw dend ak moom, foofu la daraja ji nekk. Te góor ñu mag ñi ñooy jiitu, xale yu góor ya topp ca, jigéen ñu mag ña topp ca, jigéen ñu ndaw ña mooy xale yu jigéen ya mujj ca féete xibla. Ba tey wala ba sa ayut an yuj xaloo bu dee fi def leen safan ñuy sàppe waaxidan su di senn, wa yuqarrabu te dee fi jegeñal ilal imaam jëm ci ilimaan ba afdaluhum ka gën ca ñoom. Ba tey nee na bu la neexee nga sàppi leen ñoom néew yi nit ñi sàppee ci julli, xam na ngay tëral benn, tëral keneen ay tànkam jëm si ci bopp kii, tëralaat keneen ay tànkam jëm si ci bopp kooko, ñu def ay sàppe noonu, loolu ba tey baax na. Waaye ilimaan day taxaw rek fii, ilimaan day taxaw ci tolloog kañ defe ne moo ci gën, ko defee yéene daal di jullee ñëpp ñaanal ñëpp. Wa amma dafnul jamaaxati ndaal suul mbooloo fii xabrin ci bàmmeel waahid bu di benn, fa yu jaxalu def na def afdaluhum ka gën ci ñoom min maa ci la nga xam ne yël yi dana sasoog ak xibla te xibla. Maanaam suulandoo mbooloo ci benn bàmmeel nag moom taamuwuñ ko, waaye nag bu fekkee ña faat dañoo bari, nga xam ne kenn ku ne ñu beral ko bàmmeelu boppam te xaw a metti, moom foofu dëgëree gas rek mbaa suuf sa xat sax, suuf sa xate itam ci kenn ku nekk bàmmeelu boppam, kon ñu suulandoo mbooloo ci benn bàmmeel du aay. Waaye li gën daal mooy ndegam béréb ba yaatu na te neex naa gas, kenn ku ne ak bàmmeelu boppam rek. Suñ leen dee boole ci benn bàmmeel nag dañuy seet ka nga xam ne jàpp ne ni moo ci gën, mu nekk ca xibla mel ni moo leen jiite nekk ca kanam, ñi ci des nekk ca gannaawam.
Wa man bu fi na koo xam ne suuleef na ko, walam yu salla te jullee fut xale ci moom, waróor ya te suturaaleef ko ba noppi, mooy ñu suul ko ba noppi, fa innahu naka moom yu salla def na jullee xalaa xabrihi ci bàmmeelam ba. Nee na koo xam dañ koo suul te jotuñu koo jullee, waaye xasuñ ko suul ba àggal, kon say boo ñu jullee ko ci bàmmeel ba du aajowoo ñu di ko sulli, say boo ñu faj ko jullee noona ca bàmmeel ba.
Foofu nag am na teqale, bu fekkee dañ koo sang daal di koy suul rek te julleewuñ ko, dañuy seet ba xam boobaa léegi war na fee tàmbalee soppiku wala déet. Bu fekkee ne xam nañ ne boobaa léegi mënu fee tàmbalee soppiku, kon dañu koy génne jullee ko ci bitti, waaye kenn du ko jullee ci biir bàmmeel ba. Bu fekkee ne itam xam ne ni boobaa léegi yàgg na yàggaay boo xam ne moom jëmm ji war naa sooy ba dara di satu ca, kon des ko jullee sax ci kaw bàmmeel ba, dañ koy far bàyyi noona. Des na nag bu fekkoon ne moom sënguñu ko sax, dañoo jekki-jekki rek suul ko, kooku moom bu fekkee xam nañ ne war a gute tàmbalee soppiku, dañ koy génne ci bitti sang ko jullee ko. Bu fekkee xam nañ ne nag tàmbali naa soppiku, ñu bàyyi ko noona, dees ko génne te it dees ko jullee ca bàmmeel ba.
Wala yu salla deful jullee nag xalaa man ci koo xam ne xat sulliye jullee foon na ba noppi xale ci moom. Nee na kuy xës jullee benn yoon te mbooloo jullee na ko rek, danañu sib ñu di ko julleewaat, moo xam mbooloo la moo xam benn benn la. Li fekk nag mbooloo jullee ko moom danañ taamu mbooloo ñëw jullee ko. Niki bu fekkee kenn daa ñëw rek jullee ko, keneen ñëwaat jullee ko, kon jullee nañ ko yoon yoon, waaye ba léegi ndegam mbooloo defu ko daañu bëgg rek mbooloo ñëw jullee ko, kenn jiite ñu jullee ko. Waaye bu ko Mbooloo xasee jullee nag moom mooy am na ku ko jiite am mbooloo ànd ci rek jeex na. Kon bëggatuñ nag ñu baam waatati jullee ga. Wa yu salla def na jullee xalaa aksar jasadi ci la ëpp ci yaram wa. Maanaam koo xam ne jëmmi ëpp néewam la ci ëpp jot nañ ko ni ki boo ko defee ñetti xaaj, ñaari xaaj ñe teew na mbaalu ko ëpp. Kon dañuy jàpp ne moom lépp teew ñoo yemoo. La fa teew kon dañ koy sang sang ko jullee ko.
Waaye nag nañu gis ca jëmm ja bu fekkee matul ñaari ceer ñam mbaa mu ëpp ko, doonte sax ëpp na genn wàll ga, waaye boo ko defoon ñetti xaaj daal lañ ca jot a gis du mat ñaari xaaj ña. Wax ja gën a wóor mooy kenn du ko jullee, dañ koy
Waxtu li fa wuuteef na fi salaati ci jullee xalaa misli yeddi ci kem ab loxo warit li akub tànk. Maanaam koo xam ne gisuñu ci moom lu may ab loxoom akub tànkam, kooku xam nga jamtaloon ne ba tey ma ngay dund. Ku ñuy wax Ibnu Maslamata day wax naa moom dañuy jullee loxo ba ak tànk ba te yéene ca néew ba lépp lépp. Am ñu ne déedéet kenn du ko jullee ndax kooku mën naa am sax boo dee ma ngay dund, ndax nit ab loxo mën naa daggarot mbaa ab tànkam daggarot te teew koy dund ba tey.
Dafa tudd xalaa mislil yadi ci kem ab loxo, mel ne kon day nuróole, fekk na du nuróole, dafa mel ne daa war a wax xalal yadi rek war rijli. Maanaam wuute daa am ci koo xam ne ab loxo ku tànk rek lañ gis ci moom, ndax des na ko jullee wala des ko jullee. Wax ja Maalik wax te moom lañ sukkandikoo mooy kenn du ko jullee.
Baabu li ab buntu la fi duxaay ci ñaan li tifli ñeel gone wa salaati ak jullee xaalihi ci moom wa xuslihi ak cangaayam. Day bëgg a wax nag gone buñ ko dee jullee ñaan ngañ koy ñaanal. Daa bëgg wax itam ka juddu àndaali bakkan ñu war koo sang ak ka nga xam ne andiwaalul bakkan waruus koo sang. Lu mel noonu da koy wax ci biir, moo tax mu boole ci wa xuslihi ak cangaayam. Tus ñi da ngay tagg xalallaahi ci yàlla tabaaraka barkeel na wa taala te mu kawe, wa tusalli te ngay julli xalaa nabihi ci yonanteem ba muhammadin muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Su ma taqul topp da nga wax lii. Nee na boo dee jullee gone dañoo bëgg nga njëkk a sant yàlla teg ci julli ci yonante bi. Ki boo ne alhamdulillahi rabbil alamin sant nga yàlla, boo ci tegee julli ci yonante bi am noo ko ci tege rek mu daal di baax. Nga teg ci ñaan gi nag ni allahumma yow buur bi innahu naka xale bi bu dee xale bu góor xabduka sa jaam bu góor la, wa bunu xabdika tey doomi sa jaam bu góor, wa bunu amatika tey doomi sa jébéer mooy sa doomi jaam bu jigéen. Anta yow xalaqtahu bindoon nga ko, wa razaqtahu te nga wërsëgaloon ko, wa anta te yow amattahu rey nga ko, wa anta te yow tuhyihi danga ko dekkal. Suñu borom xale bii day sa jaam la, sa ñaari jaam rek ko jur, yaa ko sàkkoon ci sa coobare ba mu neex la tey jii nga jëlee ko fi, te it yaa koy dekkal ca àllaaxira. Allahumma yow buur bi fajxal yàlla na nga ko def li waalidayhi ñeel ñaari waajuram salafan mi ab dawal, wa zuxran tey ndaxañteef maanaam te mooy ab denc rek, wa faratan tey ab dawal ba tey, wa ajran tey ab yool. Yàlla na nga ko defal ñaari waajuram muy dawalu bi yiw, fay leen ci tuyaaba ju rëy, dencal leen ko bañ fekk ko foofa. Wa saq yàlla na nga diisale bi ci moom mawaasiinahum seeni balaas yiw, wa ansim yàlla na nga màggale yàlla na nga réyale bi ci moom ujoorahum seeni yool. Yàlla nga leen ci fay tuyaaba ju rëy ba nga xam ne buñ dee peese seeni balaas yiw seeni balaas yiw wat, yàlla nga leen ci fay tuyaaba yu bare bare. Wala taxrim naa yàlla boonu xañ wa iyaahum ak ñoom ajrahu ak yoolam, wala taftin naa yàlla boonu fitnaal wa iyaahum ak ñoom ay waajuram baax daxoo ci gannaawam.
Sunu boroom musibam ñàkk gone gi lu diis la, yàlla na nga nu ci fay tuyaaba, bul nu ci xañ mukk tuyaaba. Ba tey waajal ko, jullee ko, jébbal ko itam, yàlla na nga nu ci fay tuyaaba, bul nu ci xañ mukk tuyaaba. Yàlla boo nu fitnaal ci gannaawam nag, yàlla bu nu dara gàllankoor ci taxaw temm ci gëm la topp la, ndax nee nañu fitna moom mooy yittewoo ak soxlawoo lu bokkut ak yàlla boroom bi tabaraka wa taala.
Allahumma yow buur bi alxiq yàlla na nga ko yéegal bi saalihi salafil muminina ci aji yi dawalut way gëm ña, fii kafaalati Ibrahima ci yarub Ibrahim. Nee nañu yonante bi ba muy nekk ca rañaan ma ak yéeg ci asamaan sax dafa gis ci asamaan ak góor ay gone wër ko, Mu laaj ñu tontu ko ne ko kooku di Ibrahima, ñu boole ko doomi way gëm ñi Yàlla ñu nekk fii. Dañuy wax daa bëggoon gone lool, Yàlla nag féetale ko gone yi gaaw a faatu, buñ demee foofu moo leen di yore. Nga ñaan gone ki nga jullee nag Yàlla àggale ko ca gone yooyee Ibrahima yore. Mooy Yàlla Yàlla na nga ko yéegal ci doomi jullit ña jiitu woon te Ibrahima yore leen foofee. Wa abdul Yàlla na nga ko worteele daaran kër xayran gu gën min daarihi ci këram ga, wa ahlan ak ñooñ xayran ñu gën min ahlihi ci ñooñam. Wa aafi Yàlla na nga ko jàmmal min fitnat xabri ci fitnay bàmmeel, wa min xasaabi jahannam ak ci mbugalu jahannam. Suñ boroom gone gi Yàlla na nga ko worteele, Yàlla na nga ko wecceele kër gu ko dàqal këram gi woon, wecceele ko ay njaboot, maanaam ay mbokk ak ay waa kër ñu ko gënal waa këram ñu amoon fii ci àdduna. Yàlla na nga ko musal ci fitnay bàmmeel ak mbugalu sawara. Xam nga gone moom tàmbale ko bindal bàkkaar sax, waaye ndegam moom Yàlla coobareem lay jëfe rek, moo tax ñaanal ko rek moom gone gi Yàlla musal ko ci fitnay bàmmeel ak mbugalu jahannam. Taqul da nga wax daalika loolee fii kulli takbiratin ci bépp kàbbar. Ñaan gi nag nee na saa yoo waxee allahu akbar da ngay jàng ñaan googu, dellu waxaat beneen allahu akbar, dellu baamooti ñaan gii ba àgg ci na kàbbaru ñeenteel ba nag. Wa taqul da nga wax ba dara rabihat ci gannaaw kàbbaru ñeenteel ba. Léegi nag boo ne allahu akbar mi am ñeenteel nag moom doo baamu ñaan gii, day am ñaan goo jàng mel ni mooy taaya, mooy lii mu ci teg: allahumma yow buur bi ixfir Yàlla na nga jéggal li aslaafina ñeel sunu way dawe, wa afraatina ak sunu way dawe ba tey ñaari baat ñoo bokk maanaa, wali man ak ñeel ka nga xam ne sabaqanaa jiitu woon nanu bil imaan ci gëm. Allahumma yow buur bi man képp koo xam ne ahyaytahu dundal nga ko min naa ci nun, fa ahyihi Yàlla na nga ko dundal xalal imaan ci gëm. Wa man koo xam ne tawaffaytahu faat nga ko min naa ci nun, fa tawaffahu Yàlla na nga ko faat xalal islaam ci islaam. Waxfir Yàlla na nga jéggal lil muslimina ñeel jullit yu góor yi wal muslimaati ak jullit yu jigéen yi, wal muminina ak way gëm yu góor yi wal muminaati ak way gëm yu jigéen yi, al ahyaay ñi di way dund bi fuuc ñëw wal amwaati ak way faatu ya. Summa tusallimu topp da nga sëlmal nag foofu. Ñaan ngay ñaan ci jullee gone boo kaabare kaabaru ñeenteel ba moo tàmbalee ci allahumma jooju, Yàlla Yàlla na nga baal mboolem ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu si foofu ci àllaaxira te gëm la. Ñun ñii koo ci bàyyee ni muy dund Yàlla na nga ko saxal ci gëm la ak topp la. Ko ñun ñii koo fi jële di ko faat Yàlla na nga ko faat ba tey ci lislaam, maanaam mu ànd ak gëm gu rafet ak yaakaar ju rafet. Te it Yàlla na nga jéggal mbooleem jullit yu góor yi ak jullit yu jigéen yi, jéggal mbooleem way gëm yu góor yi ak way gëm yu jigéen yi, ña ca faatu ak ña ca dund ñëpp rek jéggal leen. Daal sëlmal nag, loolu mooy jullee gone. Ba tey nag du ñu takk ne faaw rek nga wax ñaan sàngam, ñaan goo wax rek mu baax, boo waxee gii mu wax ni baax na, boo waxee geneen baax na. Ñaan gi moom jëm ñaan gi rek boo ko defee mu baax, ñaan goo jàng rek mu baax. Wala yu salla defu jullee xalaa man ci koo xam ne lam yastaxil la takkuwut saarixa mbir muy aji xaaju, maanaam koo xam ne dafa judd te andiwaayul bakkan, ko kenn du ko jullee. Dañuy seet rek bu fekkee taq na deret ñu raxas ko ba mu set, ëmb ko ci morso daal di koy suul rek noonu. Bu taqee deret nag raxas gi ñu ko raxas ci ba mu set moom sopp nañ ko, sib nañ ñu bàyyi ko noonu rek bañ ko raxas deret ja. Sàng gannaaw ak suul nga moom lu war lay doon, maanaam muur ko ak ab morso ba noppi suturaal ko nag suul ko moom mënta ñàkk. Wala yooyu su du donn wala yuura su tuddeef ko donn. Ku mel noonu nga xam dafa judd nag te àndaalul bakkan moom ci boppam du donn. Ne bu fekkee am na ko jiitu woon ku war a doon waaye moom mu judd andiwul bakkan, bu fekkee bàyyi nañ ko fa cër itam cër dañ koy miraasaat jox ñu njëkk na doon, waaye moom kenn du ko jox cër. Moom ci boppam itam kenn du ko doon. Bu jamono yi nekkee ci biir yaayam bu fekkee am na luñ ko mayoon mbaa luñ ko saraxoon, su boobaa ba tey kenn du ko doon. Kon buñ ne kenn du ko doon rek jàppal ne ka ko mayoon dara ca ba mu nekkee ci biir yaayam wala ka ko saraxoon kooku la ñuy delloo jëmmi la maye woon mbaa la mu saraxe woon. Sip ay yudd fana bu dee fi suul asiqtu për fi dóori ci kër yi. Për nag mooy ki nga wax léegi ku judd te andiwul bakkan rek wala njublu ci për. Ku judd te andiwul bakkan doonte sax bind ba mat na waaye andiwul bakkan daal moom dañ wax nañ koy raxas rek muur ko suul, bëgg nañ yóbbu ko ci armeel yi ci àll ba te bañ koo suul ca kër ya. Loolu nag moo ne bu dee ci aada wala fi mu daañu ko def di ko suul ci kër ga, waaye loolu tàmmuñ ko, ñu bëgg rek ñu yóbbu ko ci àll ba ca armeel ya.
Wala ba sa ayut an yu xasila bu sangee an nisaaw jigéen ña asabiya xale bu góor ba asaxira bay aji ndawe ibna sitti sinina doomi 6 at aw sabihin ba 7.
Daa wax ne xale bu góor boo xam ne daa toll ci 6 at jëm 7 at ba ci 8 at sax jigéen mën na koo sang te fekk jigéen ñi jaambur mën na koo sang te sax fekk góor ne moom nekk fa du wàññi dara. Su boobaa it du aajowoo ba mu koy sang muy sang awra ja ndax sañ naa xool awra ja. Buñ ne jigéeni jaambur nag xam nga ne kon araamante ba moom waxaale wuñ ko, ndegam jigéeni jaambur ji mën na koo sang araamante ba jëlale nañ ko. Waaye nag bu xale bu góor bi xësee weesu 8 at kon jigéeni jaambur du ko mën a sangati. Wala yu xasilu du sañ a sang arrijaalu góor ña asabiyata xale bu jigéen ba. Waxtu li fa wuteef na nag fii xaa ci xale bu jigéen bi in kaanat ndem nekk na lam tablux jotut maanaam matut an tushtaha bu deefee ko bànnee xoo. Wal awalu wax bu jëkk ba bañ ngaa sang ahab bu moo gën a sopp elena jëm ci nun Malik. Góor mën naa sang xale bu jigéen boo xam ne day nàmp. Bu ne day nàmp nag mooy rek 2 at te matalagul 3, diggante boobu daal moom bu fi xale bu jigéen bi faatoo góor mën na koo sang te du wàññi dara. Bu demee nag ba am 6 at jëm ci kaw kooku mënees na am bànneex ci moom, su boobaa nag dana araam góor sang ko. Mu des nag diggante bi maanaam ba matalee 3 at jëm 4 jëm 5 te matalagul 6, foofu nag fa lañu wute. Wax ja gën a wóor nag mooy waxi Ibnul Qasim, mooy góor ga du ko sañ a sang, góor du ko sañ a sang ci yooyu jamono. Ashab nag moom daganal na ko, waaye daal jàppal la gën a wóor mooy góor du ko mën a sang. Lee mu ne sax wax bu njëkk ba moo gën a sopp wal awalu ahabu, nee nañ ahabu jooju dañ koy fireeg war, moo tax mu naa wa ahabu fi qawli cheikhi wal awalu ahabu ilayna lil wujubi. Ay
baabun li ab bunt la fi siyaami ci koor. Wa sawmu shahri ramadaan woor weer ramadaan faridatun farata la. Nee na woor weeru koor bokk na ci ponk lislaam yi. Yu saamu def na woor li ru'yati hilaal ngir gis terute la, wa yuftaru te dee fi dog mooy te dee fi wori li ru'yati yi ngir gis terute la. Kaana moo xam nekk na talaasina di fanweer yow mën ci ay fan, aw ci xatan mbaa 9 wa xishiina 20 yow mën ci ay fan.
Su baraxlu amee 29 fan nañu séentu terutel Ramadan ba xam daañu ko gisam déet. Bu ñu ko gisee daldi tàmbalee woor, bu fekkee gisuñu ko nag daldi wàññi baraxlu ba mat fanweer door a tàmbalee woor weeru koor wa. Ba tey bu ñu àggee ca kori ga noonu lay demee. Su weeru koor bi amee 29 nañu séentu terutal korite ba xam dees na ko gisam déet. Suñu ko séenee mooy buñ ko gisee daldi wori, bu fekkee gisuñu ko nag daldi matal weeru koor wa fanweer doora wori nag.
Fa innahu ma neem niisaleef na alxilaal terute la fa yaxudd kon dana wàññi talaasiina fanweer yow mën ci ay fan min xurrati shahri tàmbalee ci njëlbeenu weer wa ëllësi wa nga xam ne qablahu nekk na ci njëkkam suma yusaamu topp def na woor. Te wakal zalika nag noonee la it fil fitri ca korite ga. Waaw, nee na bu fekkee ne dañoo am 29 asamaan si lëndëm neexut a xam ba xam weer yi feeñ naam feeñut, kon dañuy matal weer woowu fanweer. Bu dee ci baraxlu dañ koy mottali fanweer door a tàmbalee woor ramadaan. Bu dee ramadaan ca mujj ga ñu am 29 waaye asamaan si neexut a gise weer yi gisuñu ko daal, kon dañuy mottali ramadaan fanweer door a wori. Way yu bay yitu dana fanaanoo asiyaama koor ga fii awwalihi ci njëlbeenam ga.
Nee na nag guddi gi nga xam ne moo njëkk ci weeru koor wi ci nga war a yéene yéene ji dog fas yéene woor. Boo xasee yéene ci guddi googu nag moom te amaatoo benn ngànt bu lay tax a dog, bu lay tax a ñàkk woor moom mën ngaa doyloo jenn yéene jooju, du aajo ngay teewluwaat yéene ci guddi gu nekk. Bi ñu guddi gi nag mooy tàmbalee fa jant bi soyee ak fajar fenk, diggante boobu mooy guddi gi. Foofu ci nga war a yéene yéene ji dogu. Su fekkee da ngaa xamul dara ci weer wi, jàpp laa woor ba fara fajar fenk mbaa bët set, nga door a xam ne ah weer yi ko feeñ na biig. Bu dee Ramadan ngay jàpp noonu bañ rek bañ a naan te du tee nga fay bés boobu ndax amoo woon yéene ja. Nga xam ne yéene ji moom faaw mënu cee ñàkk te yéene ji dogu lay doon te ci guddi ga lay doon. Wala sax xale yi dee di ko war albayaatu fanaanoo ga fii baqiyatihi ca la des ca koor ga. Daa bëgg wax ne bu fekkee yéene nga ci guddi ga nga njëkk ci Ramadan, yéene jooju day sar ci mboolem weeru koor yi nga xam ne bu fekkee amaatoo benn ngànt bu lay may nga dog, maanaam bu lay may nga bañ a woor, kon jenn yéene jooju doy na. Waaye nag bu fekkee dem nga ba am ngànt lay may, boo demee ba am ngànt la may nga bañ a woor, moo xam jël nga ngànt la bañ a woor, moo xam jëloo ko, ngay daal tàmbali nag kon guddi gu nekk nga yeesal yéene boppam. Wa yutimmu dana matal asiyaama koor ga ila layli ba ca guddi ga. Koor mi ngi tàmbalee fii fajar fenke ba jant bi so, diggante boobu mooy koor gi. Bu jant bi xasee so, diggante ba ak fajar di fenkaat moom la nga sañan lépp ci lekk ak naan ak jote ka ngay séyal yépp da nga ko sañ. Wa mina sunnati bokk na ci sunna taajilul fitri gaawe dog ga wa taaxiru suxóori ak yeexe xëdd ga. Bokk na ci sunnay koor gaaw a dog te fekk mu wóor la ne jant bi sona. Booy nattab la jant bi sonaam sowut na nga moytoo dog. Bu fekkee noonee nga wéyee xamaatoo ci lu wóor, faaw nga war a fay bis boobu ndegam xamaatoo ci lu wóor. Bokk na ci sunnay koor xëdd ba noppi yeexee ko, nga xam ne fa nga xëddee ba noppi diggante moom ñuy salaatu mën nga fay bàyyi daal 8 minute mbaa 10. Wax yonente bi ne woon laa tasaalu ummati bi xayrin maa xajjaloo alfitra wa axaroo assuhoora, rawaahu alimaamu Ahmad. Sama xeet yi ci yiw ak jàmm lañu nekk li fee ñi gaawe dog te yéexe xëdd. Xëdd moom dañoo bëgg nga def ko doon ci sax xiifoo maroo di fo dara itam nga mos dara rek te yéene ca topp sunna si. Wa in shakka ndéem sikki sàkk na fil fajri ci fenku fajar falaa yakul kon bu mu lekk te bu mu naan tam boole ci bu mu def leneen luy yàq koor. Doon naa ko wax léegi. Boo yeewoo ci guddi gi bëgg a xëdd waaye xamoo ba xam fajar fenk na am fenku, da ngay jàpp li gën a wóor, jàpp ne fenk na, bañ a lekk bañ a naan bañ a def dara lu yàq koor. Soo dëgëree bopp nag léegi lekk mbaa nga naan te gannaaw bi xamaatoo ci lu wóor ne boobu fajar fenkutoon, faaw nga fay bés boobu. Boo ci xamaatee lu wóor nag ne boobu fekkutoon fajar fenk nag kon baax na. Wala yusaamu deful woor yow mu shekk bisub sikki sàkk li yux taata ngir bu dee fi léemtoo bi ci moom min ramadan ci ramadan. Bisub sikki sàkk nee nañu mooy baraxlu amee 29 te xamuñ ci guddi googee lu wóor ci suba ramadan ci ramadan la bokk wala ci baraxlu la bokk. Su boobaa kon da ngay bañ a woor bàyyi ba am ci lu wóor. Waaye boo nee mën naa ko woor rek ndax bu ci bokkee sama jaan wàcc du ma ci fayante, kon def nga luñ aaya ba noppi te bu bokkee ci ramadan du tee nga fay ni ñëpp ndax amoo woon yéen ji dogu. Ba tax ma naa waman saamahu ku ko woor kadalika naka noonee lam yu gisi du ko doy wa in waafaqahu ak doonte dëppoo naag moom min ramadan bokk ci ramadan. Boo ko wooree ci kaw rek daal maa ngi koy woor ci kaw amu ci lu wóor waaye bu ci bokkee man fekk woor naa ko rek, kooku day du la doy, yaa ngi ñëpp yem. Wali man ñeel na koo xam ne saa bëgg na sawmahu ak kooram tatawu xan ci coobarewu ñu koy wax ngàtt nga añ yëf xala mu def ko. Bis boobee na nga xam ne moom xamuñu ci guddi ga ba xam weeri feeñ naam déet, bëccëg ba ci topp bu la neexee woor ko kooru ngàtt nga mooy kooru coobarewu ngir yàlla rek. Wa man asbaxa ku xëy falam yakul te lekkut walam yashrab te naanut suma tabayan toog bir loo ñel ko ne anna zalikal yawma naka boobee bis min ramadan bokkoon ci ramadan lamu gisi du ko doy. Nee na bu fekkee ni guddi gi xamoo woon ne weer yi feeñ na ba nga mën a yéene yéene dogu ci guddi ga, bi nga xëyee nag mosugoo dara lekk goo naanagoo, waaye booba ngay door a xam ne rek weer yi feeñoon na biig, ko it nee na bis booba du la doy, Mooy doo lekk doo naan, da ngay mel ne ko war ndax bañ a xotti ormay Ramadan te du tee nga fay bis booba. Moo tax mën naa wayum sikk waaye na bàyyi, na jàpp mooy na bàyyi xalil ak li ways lekk fii baqiyati yi ca la des ca bisam boobee wa yaqdi yi tam koy fay. Saa yu nga génn rek yaa ngi ci bëccëgu Ramadan rek moom donte fekkoon ne sax nga lekk mbaa nga naan, moom nga fekk lekkoo naanoo ñooyam da nga daal di bàyyi ci saasa ndax bañ a xotti ormay weeru koor wi. Su ko defee nag da ngay fay nag. Wa isaa qadima ndéem ñibbisi na al musaafiru aji tukki ja muftiran mbir muy aji dog, maanaam ñàkk a woor daal la bëgg a wax, aw taxarat wala laab alxaidu aji bërëg bi naxaaran ci bëccëg, fa lahuma ñeel na leen ñoom ñaar ak lu lekk ga fii baqiyati yawmihima ci la des ca seen bis ba ñoom ñaar. Nee na bu fekkee da ngaa nekkoon ci tukki ba teelaa woor nga ñibbisi fa nga dëkk nag te fekk jant bi sowut, xam nga wóoroo woon na nga jekk, kon da nga wéy rek ci sa bañ a war googee di lekk ak naan, fay rek moo lay war, waaye kenn la wax ne da nga ñibbisi nga nag léegi bàyyi lekk ak naan, déedéet. Ba tey jigéen bu fekkee dafa amoon dereeti mbërëg mbaa dereeti wasin ba mu tee ko woor mu far laab nag ci bëccëg ba, duñ ko wax ne ko ndegam léegi laab nga bàyyi lekk ak naan, déedéet, day lekk ak naan di wéy rek, fay rek lay def, waaye kenn du ko bàyyiloo lekk ak naan. Wa man aftara ku dog fii tatawwuhi ci kooru coobarewam nga, ñu wax kooru ngàtt nga, xaamida mbir muy aji tey, aw saafara wala mu tukki fii ci moom fa aftara te mu dog li safar yi ngir tukkeem ba, fa xale yi war na ko alqadaaw fay. Nee na boo dee koor koor goo xam ne yaa ko coobarewu du tax nag nga ne rek maa ko defal saa bopp daal jékki-jékki sañ koo dog, déedéet, boo ci xasee dugg lu war lay doon, doo ko sañ a dog ci tey. Lu may nag nga am ngànt loo xam ne moom mënoo ko boole koor gi, waaye boo amul ngànt moom ba noppi dog ci faaw nga fay ko, ndax ba nga ko xasee tàmbali la soppiku lu war. Ba tey boo ci doon tukki itam doo sañ a bañ a woor, maanaam bu fekkee da nga doon koor kooru ngàtt nga di tukki nag ne ah man kat koor gi maa ko coobarewu rek tax nga daal dog, su boobaa faaw nga war koo fay, ndax boo ci xasee dugg rek la soppiku lu war. Teewul nag jàppal ne muy kooru farata muy kooru ngàtt ngaa ci yem, boo wooree ba ci biir nga àgg ci ngànt loo xam ne boo dugut dee day war moom nga dog, ndax kenn du rey sa bopp. Bu fekkee ne itam boo dugut da nga am ab cër bu wàññi ko ci yow mbaa cër bu la mënan du ko mënat ni kii da nga gumba mbaa da nga tax mbaa da nga luu mbaa yooyu itam faaw day war nga dog, doonte kooru farata la, ndax sàmm sa bakkan ak sàmm cër yi la Yàlla dénk warugar la ci yow. Way aftara ndéem dog na saahiya mbir muy aji juum, ñu koy wax juubu ci wolof, fala qadaa deetuk fay xale yi di ko war. Maanaam nag boo dee koor koor coobarewu rek nga dog ca dog boo xam ne tëyoo ko, da ngay sàmm sa koor bañ a lekk bañ a naan, te du aajoo ngay fay bis booba, te nga am tuyaaba ja incha allah. Te xilaafil faridati ci wuuteeg kooru farata. Kooru farata nag moom bu dee ci yoonu Malik boo ci juuboo itam du tee nga fay, nde sax am nañu topp addis ba bu dee Ramadan nga juubu ci, maanaam nga dog te tëyoo ko it doo ci fayante, waaye bu dee yoonu Malik moom bu dee kooru farata boo ci juuboo, maanaam boo ko fàttee ba dog ko it du tee nga fay ko. Wala bas ayut bi siwaak ci socc ba li saa yi ñeel aji woor ja fi ci jamihi nahaarihi ci mboolem bëccëgam ba. Dafa wax ne boo wooree nag bu la neexee socc, waaye nag soccoo bant bu wow moo gën a wóor, ndax bant bu tooy soccoo bant bu wow daal moo gën a wóor, ndax soccoo bant bu tooy la ko yàq mooy boo muucoo ndox ma rek war na ko koor gi dog. Wala tukrahu defu sip la ñeel ko alxijaamatu nàmpatalu illaa xiifata taxriiri ndare ngir ragal gayal. Gayal jooju nag tawat rek lañ ci jublu. Daa wax ne boo wooree ci yoonu Maalik moom bañuñu nga nàmpatalu. Nàmpatalu ci yoonu Maalik yi nekk daal moom ñoom bañuñu nga war ba noppi nàmpatalu, lu may nga ragal ne nàmpatalu faaw deret génn te mën nga caa jële tawat, mën nga caa jële far faatu. Su boobaa kon daañu bañ nga nàmpatalu, waaye bu fekkee xam nga ne moom mucc rek moo cay xew, su boobaa ñoom duñ ko sib. Wa man dara koo xam natt na ko alxay wàccu fi ramadan ci ramadan fala qada deetu fay xale yi di ko war. Nee na bu fekkee da ngaa woor nag am wàccu jékki-jékki dikk la waaye du yaa ko sàkku, kon nee na du wàññi dara, du yàq dara ci koor ga. Lu may nag nga tey ko wan na dara ca wàccu ma, soo ko tey wan ci dara moom koor ga dana dog. Maanaam daal bu ñu nee Waccu moo xam ne teyoo ko, du yaa ko sàkku, du wàññi dara ci koor ga, day fekk mu wóor la ne dara delluwaatul gannaaw ba mu ñëwee ba ci gimiñ ga. Waaye bu ko wóoree ne moom am na lu ñëw ba ci gimiñ gi wëlbatiku delluwaat, kon bu fekkee delluwaat ga tëyu ko dana fay bis booba. Bu fekkee delluwaat ga moo ko tey dañ koy jàpp mel ne ku lekk mu war a kafaara.
Ñu jàppaale foofu ne xaaxtandiku moom bi ñëwoon ba ci catul làmmiñ wi mu mën koo yàbbi bañ koo yàbbi itam daal di koy wann, du tax dara war ko ca. Jooju wax moo gën a wóor. Ba tey lor yi moom lu mu bari bari doonte sax moo ko dajale ci gémmiñam ba mu dajaloo mu wann ko it, wax ji gën a wóor mooy dara du ko ca war, du tax fay war ko ca mbaa dara. Ba tey mënees naa jàpp ne soo wooree te fekk nga amee asma mbaa yooyu, mën ngaa jëfandikoo pompe yooyu nga xam ne moom la ñuy woyofale asma bi. Ba tey jooju wax moo gën a wóor.
Wa in istaqaa ndem luuju na faqaa te mu wàccu fa xale yi war na ko alqadaaw fay ga. Luuju mooy nga sàkku wàccu mi nga xam ne loolu tax wàcc yaa ko def, ni mu dugal baaraamu ci gémmiñam rek ñor di mu ñëw, kooku